Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Comme ni ñu koy defee rek, li ngeen soxla ci làmb ñu leen koy jox. Ñoo ngi fii Médina, rue 23 angle 6. El Hadj Keita nag la ñu seet, ndax moom mooy borom drapeau bi le 6 juin incha Allahu rabbi, fële ci arène nationale, diggante Sokh ak Gamou Gueye. Moo tax ñu koy seet si, mu ngi ne la toog moom ak ay gaayam. Waaw, ñu jàpp li ñuy def ne kii Momo, ñoo ngi fii di wër ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Keita. Dama bëgg nga génneel ma ko fii rue 23 angle 6. Mu ngi ne la toog ak ay gaayam. Dafa mel nag dañuy ataaya. Lu Ismaïla la loo waxoon, ñoo doon toog di naan ataaya. Dafa mel ni moom mu ngi toog ak gaay, ay gaayam ba léegi di naan ataaya. Nañ dem seeti ko, fekkaale fi promoteur bi Baba Diaw ak doomu ndeyam. Ku baax, maa ngi lay ziar. Naka yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, baax.
Lu bees?
Sant Yàlla bu baax.
Kol bi lan la? Kolu lan? Sig la wala?
Non, kol yi ay bagage si nekk.
Dégg naa yaa bëgg a nekk maire Médina.
Incha Allah, bu soobee rabbi sama waati wala ardi. Borom mbaar bu yaatu bi rek laa ko dénk nag.
Kon yow candidat nga fi.
Ah, lu am lu waay di wut ci Yàlla nga koy ñaan kay, ñaan naa ko ko. Waaw.
Yaa ngi ciy dox.
Bu baax a baax, jeunesse bi yëpp man lañ àndal.
Jox nañ la bopp.
Barki yonent bi, mbir maa ngi mel ni caaki rek soow si biir Medina bi.
Borom drapeau bi, est-ce que jox na la bopp?
Borom drapeau ban? Borom mbaar bi?
Non, borom drapeau bi, El Hadj Keita.
Non, El Hadj moom loolu kenn waxatu ko. Waaw, mais bu ma conseillé leneen tamit ma jël, ndax sama rak, sama mag la, sama xarit la.
Yow bëggoo leneen?
Ah, bëgguma leneen, mairie bi rek laa bëgg ak moom El Hadj Keita.
Après dinañ ci waxtaan incha Allah, amul benn problème. Jëwriñ, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar sama waay.
Naka yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu wér a wér.
Noo tudd?
Ma Gaynde Nguraan.
Yaa Gaynde Nguraan?
Maay Gaynde Nguraan, waaw.
Sa tur bi rëy na de.
Waaw, gis nga de, sama maam moo ma tooñ. Waaw.
Mbaa nga li ci maam sa da koy jël.
Waaw, li ci maam sa da koy jël.
Jël nga ba doyal.
Di waaw, jël naa ba doyal.
Yaa ngi waajal le 6, Sokh Gamou Gueye, drapeau El Hadj Keita.
Ñun danoo pare nii instant bi nii. Waaye heure bi rek la ñuy xaar pour dem. Mais pare nañ bu yàgg. Ndax moom lu mu sumb rek ñun ñoo ngi ci, dañ ciy tooy. Waaw.
Yéen a gën a pare mbëri instant.
Non, yàgg na.
Seen xel dal na.
Suñu bis la. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Ku baax, yow nag?
Waaw, ñu ngi siyaar Baye Fall.
Ci loo nekk?
Sant sunu borom bu wér.
Pare ngeen?
Daanaka noppi nañ. Waaw, boo gisee ni ñu toogee nii rek nga xam ne le 6 la ñu xaar rek, naa mat jaas yi, sol dàll yi, ne tër dem.
Waykat bu mag bi moo ngi ci seen biir, futur maire Médina moo ngi ci seen biir. Kooku ànd nga ak moom si li mu wax?
Macha Allah, ndaw la ne ci yoon di liggéey, ànd ak ndaw ne ci yoon. Kon Baba Diaw ñu tooñ moom mi ko tuddee. Macha Allah, xol bu rafet la yor, moo tax ñu dénk ko ko.
Aci mbokk yi, comme ni ñu ko waxee rek, buñ ñu njaag El Hadj, yow yaa njaag. Le 6 juin incha Allah ci arène nationale, jël nañ quelques gars ci sa gars yi, wax na ni nga xamante ne moom la ñu waajale bés bi. Mu ne combat bu mag diggante Sokh ak Gamou Gueye. Yow tamit dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokki internet. Yaakaar nañ c'est la première fois nga wax fii ci Lutte TV. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Oui, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi lay nuyu Lamine, di béggee waa Lutte TV yëpp. Waaw, bés bi nag dafa rëy ci man parce que xale nga jël ko tuddee ko làmb pour une première, moom ñu tuddee ma làmb. Kon lépp lu ma mën rek dinaa ko ci def. Sama gars yi pare nañ, ñëpp pare nañ, mbokk yi pare nañ. Incha Allah, xanaa ñu xaar bés bi rek, di ñaan Yàlla yóbbu ñu si jàmm. Di ñaanal Baba tamit Yàlla defal ko jàmm, parce que tamit lépp lépp moom, parce que mënoon na ne ñii ay xale lañu, demaguñu fenn, mu jël bés bu mag ñi tuddee ñu ko. Amuñu lenn lu dul fay ko, amuñu fayam, amuñu fayam. Waaw, di ko ñaanal rek Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Ñun nag lépp lu war ci bés bi incha Allah dinañ ko def, dinañ mobiliser wu suñuy nit, ñu woo suñuy mbokk, woo suñuy xarit, ñu ñëw dooleel incha Allah ci bés bi.
Amateur nga, doon nga seetaan lamb?
Waaw, bien sûr, Lutte TV moom dama lay seetaan, mais yow li ma la daan seetaan.
Waaw.
Li ma la daan seetaan yaa kii laa daan seetaan, Liiru.
Liiru Jaan.
Waaw, Liiru Jaan.
Maguette Diagne.
Maanaam waaw, yéen ñaar boo leen daan waxtaan noonu, daf ma daan neex quoi. Loolu dama ko daan seetaan yu bari. Waaw, macha Allah.
Mais bu dul loolu, yàgg nga seetaan ay mbër.
Bien sûr, waaw, ñun ku ci nekk di nga am ku féete, mais xam nga ñun on est mal placé pour wax Parce que mais parfois nga, waaw, parfois nga génnee li nekk sa dënn. Comme barki de moo Njaay ba Diène Kaïré di bëre, damaa génn. Waaw, far parce que tamit Diène Kaïré laa am. Te Medina laa dëkk, fii laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee. Mu nekk sama champion, nekk sama xarit. Moo tax
waaw. Bu dul Medina daal, El Hadj Keita day neutre te day njaaxaanaay.
Non, am naa yeneen mbër. Am naa yeneen mbër, damay seetaan làmb. Waaw, parfois ma faral kii, parfois ma faral kii, parfois ma faral kii, parfois ma faral kii, parfois ma faral sama xarit. Boy Niang. Sama xarit la, sama xarit, ma koy nuyu de passage, di ko nuyu, di nuyu jabaram Mari, sama xarit la, jabaram sama fans la. Daf may déglu bu baax, daf may woo téléphone. Parce que de moo Njaay ba sama papa dëddu àdduna, Boy Niang dafa taal oto ak soxnaam ñëw ba sama kër jaale si ma. Moo tax moom dama ko jàpp tamit. Boy Niang, waaw. Waaw, Boy Niang borom Pikine, maa ngi koy bëggee.
Le 6 ñu tuddee le combat bu mag, comme ni ma ko waxee. Combat bi maanaam ñu ko doon xaar sax, fu dayo bi tollu instant bi dafa yëm amateur yi. Nan nga ci nar a ñëwee, yow ak waa Médina?
Waaw, ñu ngi ci nar a ñëwee nag, incha Allah, waajal bés bi, parce que tamit lii yombut. Yombut nga jël xale tuddee ko bés, yombut. Moo tax sama gars yi, xam naa moom trois pièces yi moom dina génn, incha Allah. Incha Allah, trois pièces yi. Ñetti abdu yi, waaw, ñetti abdu yi dina génn.
Sama joxe na participation.
Jox na pomme, waaw, ñii sama gars yi la. Man moom xam nga damaa njaboot. Gis nga sànq ba léegi yaa ngi fekk ku nekk di mi ngi ñëw, loolu sant Yàlla la. Waaw, dañuy sant suñu borom rek, xam ni Yàlla mooy def noonu. Bu bëggee jaamam moom da koy boole ku nekk. Waaw.
Ñaari mbër yi ko war a bëre, lan nga leen wax? Parce que xaar bi tamit yàgg na, metti na ci promoteur bi, waaye metti na tamit ci ñoom, 2 ans ñu koy waajal benn combat boo xamante ne mën na am kase bi sax eggul foofu noonu. Lan nga leen di wax?
Waaw, ñu nañ liggéey moom noonu la, parfois day metti, parfois mu neex, mais ñoom ñoo opté nekk ay mbër. Parfois moom dina neex, parfois mu metti, waaye nañu xam ne suñu borom moo dogaloon lii. Bés bi mi ngi doogay te rafet nañ ci njort, incha Allah. Ñun tamit lu ñu mën a jàppale ñaari mbëri, muy Sokh ak Gamou Gueye, incha Allah dinañ leen jàppale ci lu ñu mën. Waaw, ci lu ñu mënul moom duñ ko def, mais incha Allah ci lu ñu mën ñun dinañ leen jàppale. Parce que man déggante naag Sokh, déggante naag Gamou Gueye. Kon incha Allah ñun dinañ am benn côté bu ñu leen jàppale, incha Allah, waaw.
Waaw, parce que mbër moom instant bi soxla wuñ sax xaalis bi ñu def seen
Waaw. Supporters yi, pour supporters yi, pour supporters yi. Daanaka comme ni ma waxoon rek, incha Allah dinañ jënd ay bloc may leen ku ci nekk ñoom ñaar, incha Allah, loolu dinaa ko def.
Am yaa ngi woo say mbokk waykat wala xam ne ak Xaadim
Waaw, Tarba. Non, Tarba maa ngi moom dañu war a bëri. Maa ngi moom dañu bëgg ñu tëggal ñu combat.
Est-ce que du ngeen jox spécial?
Ngeen xam ne yéen kaani xeeñ du yéen guro.
Waaw.
Dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Mais est-ce que tey bopp la doole?
Non.
Wala bu la ëppee doole nga dàq ko bëre?
Njool mu tooy la, njool mu tooy.
Waaw.
Njool mu tooy la, tapet la, day nappaate. Affaire de Grand Dakar lay jaay, man booy Medina laa, du ma ragal.
Waaw, Grand Dakar tamit du ñuy ragal.
Waaw, non, waxuma Grand Dakar ay ragal.
Waaye moom ragal.
Grand Dakar sama feef la.
Waaw.
Parce que moom da maa ngi moom Grand Dakar lañ nekkoon tant xale, sama papa fa la nekkoon.
Kon yàgg ngeen yéen ñaar.
Man Grand Dakar maa ngi moom yàgg nañ ba woyu ma woyu, maa ngi moom yàgg nañ. Moo tax incha Allah Grand Dakar dama fa am wàll. Moom it mën naa moom fi wàll. Waaw, noonu la demee, moo tax combat boobu day neex.
Ci jour yi ngeen di bëre?
Non, dañuy bëre Maa ngi moom foofu ñu bëre ci le 6.
Le 6.
Man maa nam ma loolu quoi.
Yaa na mu loolu. Amateur yi tamit lan nga leen di wax? Parce que combat bi combat amateur la, comme ni ma ko waxee.
Waaw, nañu ñëw mobiliser wu, ñëw seetaan si combat bi, incha Allah dina neex, parce que Baba moom jeune la tamit. Fonk boppam. Waaw, parce que Baba jobkat la. Avant moo nekk promoteur, ñun fekk nañu fi. Waaw, liggéey rek la xam. Baba sax daanaka da ngay am sa soxla sax, mu taxaw si ba mu mat. Waxuma la ak tey nag mu tëgg làmb, ñu tuddee ñu ko ñun. Moo tax incha Allah dañ ci am fierté. Incha Allah dañ ciy jàpp bu baax.
Waaye kii di àjjana. Yàlla na ko Cheikh Modou Awa Balla Mbacke moo leen gën a teel boobu. Yàlla na ko moo leen gën a teel boobu.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee, sant rek. Waaw, noonu la demee, waaw.
Booy ne la tur bu rëy kii di àjjana.
Waaw, àjjana mbégte mi la. Noonu la demee, moo tax dañuy pare nañ, dinaa mobiliser wu incha Allah, ànd ak samay nit, ñu ñëw yëngal stade.
Yaakaar naa Medina da nga ciy saf saf, parce que am na benn booy bu fi dëkk tamit. Kii bëre Mbañi.
Mañik, waaw, Mañik, waaw, Mañik Kayre, waaw.
Ak drapeau Assane Bongo.
Waaw, Mañik, waaw, drapeau Assane Bongo. Ay waay, tuddee ngeen ku bëri coow. Assane Bongo. Laa ilaaha illallaah.
Comme c'est
Mais comme Seku la. Seku bu mag la. Mais nag sama doomu ndey la, maa ngi moom tamit yàgg na. Kon loolu moo lay wan ni Baba ndeysaan xeebul kenn. Xeebul kenn, ñun ñëpp. Parce que ay mënoon na ne ñaan yaay xale lañ. Du leen tuddee.
Mais incha Allah lépp lu ci war rek Lamine, incha Allah bés bi dinañ ko def, parce que boo waxee rek li nga war a def yëpp, boo ko waxee rek suñ borom mën na ko bañ a matal. Waaw, moo tax incha Allah yàlla ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm. Baaba dina xam ne tuddee na ndaanaan bés.
Du ñàkk nag am na ñoo xamante ne bëgg nga leen a invité te jaaragoo ci seen tur. Surtout sa naw la waykat yi, lan nga leen wax?
Waaw, maa ngi woo sama mbokk artistes yëpp, maa ngi woo sama mbokk artistes yëpp, ah, di woo ñëpp ci kaw ba ci suuf, di woo suñu pap yi, suñu woo suñu pap yëpp, suñu pap Bamba Mal, ah, suñu pap Omar Pène, ñëpp la ñuy woo. Ah, di woo sama génération ñëpp.
Nouvelle
Di woo suma mag yi, sama Pape Diouf, di woo suma mag Waly, sama magu xol la, Waly Ballago, di ko woo, di woo ñëpp, képp ku bokk ak El Hadj ëttu musique rek maa ngi lay woo. Ah, tamit di woo suma papa, suma xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi. Waaw, mooy suma lépp, di ma dooleel, di ma jàppale sur tous les plans. Ma koy woo moom, suma papa la. Di woo sama papa Omar Sow, ah, di woo suma président Mara borom Kër Massar. Maa ngi koy woo. Di woo Youssou Diallo, ah, di woo Pathé Ndoye Ba, suma DG Pathé Ndoye Ba, suma xarit. Di woo suma lépp Birane Ndour, Abdoulaye Darou Mbar, Birane Ndour sama DG. Ah, su ma limee damay juum de, sinon sama woote bi damay day kii de.
Waaw, woote mbër.
Ah.
Woote mbër.
Woote mbër, waaw, dama kon ah.
Woote rek, wóolu Sénégal rek.
Non, woo naa Sénégal yëpp, na Sénégal bi yëpp ñëw dooleel ma, jàppale ma ci sama bés bi. Waaw kay.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëfati.
Borom caan bi, yow loo ci wax?
Combat bi xanaa mbégte la rek.
Drapeau bi.
Drapeau bi mbégte la. Waaw, parce que le Neymar de la musique sénégalaise ni ko tuddee El Hadj Keita, di suñu xarit, di suñu lépp. Waaw, ñu tuddee ko làmb ji. Kon boobaa dañuy def délégation ànd ak moom rek. Waaw.
Medina yëpp dinañ génn, est-ce que xaj ngeen foofu?
Non, maintenant su El Hadj Keita su jógee maintenant jug stade bi fees, incha Allah rek.
Incha Allah.
Waaw, ñuy remercier tamit promoteur yi Baba Thiam Production, kontaan nañ ci li mu def.
Parce que tamit Medina amul woon kii promoteur.
Waaw.
Amul woon promoteur, bu ñëwee jot na autorité Medina yëpp jàppale ko nag, bu ko defee mu tëgg combat royal.
Noonu lay demee sax, kon ni nga ko waxee. Kon ni nga ko waxee noonu lay demee, parce que Baba nit ku baax la. Avant muy nekk promoteur ci làmb ñu di ko xam, da doon tëgg ay mbapat. Ñu siy jàpp, di ci taxaw, ñu siy def fulla fayda ak lépp lu mu mën. Loolu moo tax yàlla fay ko lu mu doon nii. Mu jël drapeau bi nag tuddee ko El Hadj Keita. Kon El Hadj dina ñëw ak doole ci stade bi.
Seen drapeau la.
Suñu drapeau la daal.
Kontaan naa ci yéen.
Bég si yow.
Jaajëf.
Jaajëf.
Joxal Tamba.
Tamba yuxul.
Waaye di kontaan rek, di bég, ndax tuddee ngeen ki ngeen xam ne vraiment parler mën naa ne moom mooy chanteur du Cap-Vert, ci xale bu set loxo, macha Allah, baax, am jom, am fulla nag, gëm liggéey. Ni ko gisee ne day ne nax de, day liggéey, liggéey rek la gëm, liggéey nga ko yóbbu fi mu nekk.
Macha Allah.
Liggéey barki démb la si ñëw, mais macha Allah kenn jëppiwu ko. Waaye tamit ne di gërëm ki nga xam ne moom moo xalaat ko, xeebu ko benn yoon, muy Baba Diaw. Mu nekk waaju baax, kon ni ko Cheikh waxee ak moom, parce que ñu nag moom ba ñuy door dafa yàgg. Muy def ay mbapat, man mi tëggal naa ko mbapat ca école El Hadj Amadou Lamine Diène. Li may wax démb la, moom xam na ko. Mu nekk nag waaju baax. Waaye nag tuddee na nag ki nga xam ne moom waaw yow dina xam ne daal tuddee na nit. Incha Allah le 6 ñun dañu ànd génne jesneer yi, génne taatu waxande yi, daal di defar ba mu baax. Te ànd ak sunu waykat, ànd ak sunu xarit, te ànd ak sunu parrain, ñëw toj stade bi. Incha Allah ñu toj fa ba ñu xam ni parrain jeex na fi.
Ñaari mbëri bëre bëre bu
Waaw, mbëri nag na ngeen am jom nag. Am jom ngeen, waxuñu ngeen ñëw foofu di ay yooyu, non. Soog ak gàmmu am, ñu ngi leen di ñaan ngeen ñëw bëre bëre ci fulla, ndax ki ngeen tuddee bés bi El Hadj ko dafa am cas. Kon nag mbëri da ngeen war a ñëw bëre, daal di waaw, daal di génnee cas bi. Ñun nag dinañ ñëw ànd ak El Hadj, ànd ak ay doomu ndeyam, daal di ànd ak ñu mel ne ay doomu ndeyam tey, ay doomu ndeyam ku ñuy wax Alioune Fall, di wax ñoom ménagère, ñoom Biram, ñoom Cheikh Ñaa, ñoom Babou, gaa yëpp daal, te ku lim jum, gaa yëpp di leen ñëw, waa 5-5 di leen ñëw. Ñëppay ñëw, man tamit dinaa ñëw. Ñëppay ñëw incha Allah. Xale yu jigéen ñi, képp koo xam ne rek soppe El Hadj Keita nga am na nga ñëw ci bésu combat bi. El Hadj mi ngi la ci woo. Te nag sama gars yi, rendez-vous mais le 6 mais du yomb. Mbëri nag am leen jom, dañu bëgg xoola rek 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 foofu nooy rek. Waaw, jeex na, jaajëf sama gars yi.
C'est bon.
Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.